العلماء عاملين وجميع العاملين مخلصين وجميع المخلصين شاهدين وجميع الشاهدين ناشرين وجميع الناشرين شامخين وجميع الشامخين فائزين. واغننا يا ربنا، يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة، وجله فينا هدى وخيرا وكفأ من عسل وديرا، وأخرنا بحبهم لوجهك وأخرجهم بحبنا فنسلك، واجعل جميع إخوتي ونسبي برحمة يمتنا بنشبي، واجعل لنا هنا وأنا أسار ابتدي تبدل الفنسا، وأبلنا مكارم الأخلاق ما آتاكم بلا شقاق، وتسخرنا يوكل الكبير ويكبرنا يعين الشاكر. Jërëjëf, jarul guddal, waxtu bi daa jot sëkk te jëlee naa kii taxaw, waaye ñi ànd ak moom ci ginnaawam ñëpp temps bi yaatu na. Kon nag sëriñ bi ñaanal leen ko, ni ngeen di sàkko ci moom ñaan Yàlla defal ko wér, defal ko fan wu gudd ba li mu liggéey yéene liggéey lislaam mu yeggale ko jàmm.
أتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. أتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمعروف. ملكت لي بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما. أتيت لي ما قلب أنسى كل ما مدى من الضر محوت سلما. Serigne Mamor Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi ñaan ku ne ci mbooloo mi nga wax Serigne Mamor yàlla na fi yàgg te wér. Ku sa baat gën a jëm kaw, yàlla na say mbir gën a jëm kaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñuy ziare tamit sëñ Afia ñëw, mi ngi fi taxaw, dama koo fàtte woon. Jërëjëf sëñ Afia, taxaw nga.
Allo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen masawu, di ñaan Yàlla tamit ci bala ñoo tàmbali tàngaay bi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen ci taxaw. Te alxuraan day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ne bu la masaan wax ñu génn ngir fegal lislaam, dañ leen di wax laa tanfiru fil xar. Alxuraan ne leen qul naaru jahannamu ashaddu xarran. Tàngaay bii nga xam ne yéen ko nekk, Yàlla na leen fegal tàngaayu jahannama ëllëg. Te boobu tàngaay nag moom ku ca mucc dootoo am aw tàngaay. Te lii boo fi jógee rek Yàlla mën naa def nga teex. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi ngi am mbégte di leen nuyu bu baax, di leen jot leen nuyoo sëñ Muntaxa, sëñ Touba.
Te di wax ne moom moomu tamit mi ngi leen di jot li nuyoo mboolem kilifa diine yi nga xam ne yépp ñoo moom ñoo seq njaboot gi te Faal yi wax taxaw foon fii léegi. May itam maa ngi leen di nuyu ci sama tur, wante turu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay doom di ay rak. Xëy na bu ma ci tuddee sëñ Abdourahman dina doy, ndax dana yóbbaale rak wante dana yóbbaale it mbokk. Di nuyu Chérif Aïdara mi ngi fi, ndax lépp lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk rek war nañ koo bàyyi xel te xam ne dara kenn du ko jiital dara te jiitaluñ ko ci. Ñu lay ziar. Di nuyu bu baax président Mika Pape Dramé, di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne jël nañ fi kàddu te lépp di wax bu rafet. Di nuyu tamit représentant président de la République, ministre Mbaye Ndiaye, moom itam di ko ñaan mu jot nañu suñu nuyoo ak cant président Macky Sall. Di ko nuyu ak délégation bi mu àndal, dañ gis ak dégg, dañ gis ci Kaba Suri, wante sunu doom Abdou Samad, wante ak le consul général ak l'ambassadeur Cheikh Niang. Di nuyu bu baax it kilifa yi fi nekk yépp nag, di ay ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy yëngu ci politique, te lii toujours dafay firndeel lu bare. Nit ñoo xam ne bu jàmm amee ñu tase fa, bu safaan amee ñu tase, te buñ tasee la leen tax a jóg rek kenn du ko soxlaal sa bopp. Mais defe naa ne loolu bu fekkee mooy politique, defe naa ne ñi ko yor war nañ ñoo xam ne li leen boole moo du lu tuuti. Kon yal na leen Yàlla dimbale ba ngeen sàmm ko. Ñu ngi leen sant bu baax, ñoom ñëpp teew nañ, lim ngeen ko, damay bañ lim di tur di fàtte, xëy na buñ ko bindoon, waaye dégg naa ñëpp. Di nuyu bu baax nag ñi nga xam ne ñooy waa réew mi, tàmbalee ko ci président bu réew mi mooy Trump, ndax mooy njiitu réew mi. Di nuyu tamit gouverneur bi nga xam ne mooy bu gouverneur état New York, wante di nuyu tamit la maire bi nga xam ne proclamation bi nga xam ne bii moo doon fanweeru atam mu tegoon ko ci loxo sëñ Mourtada Mbacké. Kooku tamit ñoom ñooñu tamit te at bu jot ñu yeesal ko, te muy loo xam ne du sëñ Mourtada wante lislaam la. Ndax lii ñu fi tase tey ku ne xam ne mooy lislaam boo xam ne dafa ànd ak imaan, wante dafa ànd tamit ak ihsaan. Ñett yooyu fu mu daje rek frontière mënatuloo ko am bu dee dëgg, te yooyu ñett sax mënta ànd te du doon dëgg. Loolu nag kon bis bi bisu lislaam la, àddina bépp, te yéen na ko taxawal, ndax sëñ Mourtada ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yi ak mboolem nit yi diine yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, li leen tax di jóg du wutal seen bopp, parce que ñoom Yàlla leen ñor. Xanaa kay dañuy nekk jëm ci Yàlla ba nit ñi fekk leen ca, mu mel na ñoom lañu àndal, waaye ñoom dañ leen àndal Yàlla rek tax ñuy ànd ak ñoom. Kon ku ànd ak ñoom boo defee li nga xam ne mooy tënk diine ba du am frontière, boo ko doxalee ba lii tey am, kon bu boobaa yéen a def liggéey bi, ñu ngi leen ci gërëm di leen ci ndokkeel. Di gërëm bu baax tamit niñ ko waxee woon barki démb, xam ngeen ne ñu ngi woon Washington, te defe naa bu leen juróom-ñetteelu at, at bu jot département d'État daf may recevoir, te lañ fay wax lépp it weesuwul loo xam ne rek dafay jëmale àdduna, te loolu lépp bu amee du sun ndam wante diine la.
Wante yéen ñi fi nekk ba tax ñu gis ne ku jógee ci yéen te mosuñu ñoo wax yéen ci yéen dara lu dul lu baax, kon tamit loolu def na ne seen ndam la. Ñu itam nag li ñuy wax toujours rek mooy bu ñu fa dem mukk ci àdduna ba wax suñu waxi bopp wala suñu soxla si bopp. Kon waaye ñoom it tamit cër ba ñu jox ci Sénégal, ci ba ñu jox réew mi, jox ko diine tamit, ñun tamit jàngee nañ ci lu bari. Kon loolu tamit ñu ngi leen di gërëm ñoom tamit, di gërëm Momar Diop ambassadeur bi nga xam ne su may dem, suñu demee dañu ànd ak moom ci loolu. Di leen sant bu baax ci li nga xam ne mooy bés bi. Bis bi wax ngeen lu bare, mooy loo xam ne dafa symboliser l'islam. Xam ngeen bu baax ne fii ñu toll ci àdduna bi, ñu gis ne lépp lu yëngu rek bu dee lu dul noona dañ cee tudd l'islam. Même bu fekk ne yëngoo na foo xam ne l'islam yoonam nekku ci sax, dañ ko cay tudd. Waaye bu ñu ko settantalee tamit nag xam ne l'islam it mooy def fu dara yëngoo bu dul noona mu ne mën a, te kooku tamit mën a nag moom kenn mënalu ko kenn dara. Kon est-ce que ñooma wala dañ koo tuddoo wala dañ ko yàqe wala dañ noo bëgg a yàqal suñu diine ji nga xam ne lii wane na ne tey bu fekkoonte ne ay reykati nit wala ay taalkati bomb la, kon defe naa lii du am. Kon toujours ngeen xam ne l'islam diine comportement rek la. Lépp lu ci nit di def ci kaw da koo symboliser rek, mais la koy feeñal dëgg-dëgg nit ki da koy nekk ci biiram, te loolu boo toogee moom tuuti rek boo yàggee rek feeñ. Moo tax lépp lu nit di def ci lu dul noonu te dëppoowul ak lu baax daf ko mbubboo rek, waaye nekkul ci biiram. Comme nag mënoo su ta xam ne ki ko mbubboo ak ki ko mbubboowul lu dul ngeen yàgg, wala nga gëstu ko wala nga luñutu ko, te luñutu bi léeg-léeg sax mu jafe, ndax yëfi pas-pas aqida dafa nekk loo xam ne dafa gën a fort sax iman, te kenn mënu ko luñutu. Moo tax ñu xam ne kon mbir la moo xam ne dafay jafe nit nga ne lii ak lii mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax na ku wax sax laa ilaaha illallah rek nañ ko libéré, donte xam na ne léeg-léeg du sérieux sax, waaye moom foofu la ci mën a yem, li ci des mu bàyyi ko ak Yàlla. Waaye buñ ko mos a defit naa fekk ci lay profitoo ba lu mu bëgg a def jaara ko foofu, waaye su def tuuti rek xam ne la mu waxoon ak gëm nga nekkul ci moom. Kon nag yéen su Yàlla defee ngeen am lii ngeen am nekk fi, na ngeen ko gën a téye bu baax. Ngeen xam ne nit ki dafa war a nekk nit, ndax Sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñooñu damay wax ne ñoom loolu foofu la ñu jaar ba egg ci seen borom, waaye ñu tëñëx tëñëxewuñu, lëfër lëfër wuñu ba egg ci Yàlla. Yàlla kenn du fa egg ak matadi. Kon yéen it bu Yàlla defee ngeen nekk ci réew yu mel nii mu jafe, ngeen dégg bés bu set am na ñoo xam ne sax defe nañ ne lii du fi mën a am, waaye fekk na la ca biir mooy bu fekkente ne da nga caa rax rek, waaye diine moom mënul am sax frontière. Li ma koy waxee toujours rek, frontière bi nit ki ko yor rek moo koy am, mais moom ci bopp mënu ko am, ndax li ci nekk lépp sunu borom moo ñu ko baaxee, te lam nu baaxee lépp mooy lu nuy defar tey ak ëllëg. Kon nag na ngeen gën a sax ci lu baax, sax ci jubal, lu ñu leen tagg-tagg ak loo xam ne ñoom danañ wax ne sénégalais yi fi nekk. Ñi ngi nuyu bu baax sénateur Bill Perken ñi boo xam ne sunu frère, daanaka sunu, dañ koy wax ne sunu frère la sax, ndax bañ ko xamee ba léegi ak ñi ko fi jiitu woon, loolu lii rek la ànd ak nekk ak ñun ci lépp. Di fàttaliku bu baax ni ngeen ko waxee léegi, balloo ji ak mboolem ñi nga xam ne jóge nañ fi, di leen ñaanal Yàlla. Kon nag nañu gën a yokk sunu yar, nañu gën a yokk sunu ak ànd, nañu gën a xam ne diine conviction la, mais du calcul. Saa boo calculer ci diine rek da nga am problème, ndax la ngay teg ak la ngay la muy la cay daje dadul bokk, résultat ba mu lay jox dadul bokk ak ba nga doon xaar. Kon nag nañu gën a pas-pas, ànd nekk benn, te bàyyi xuloo, bàyyi ŋaayoo, te xam ne àdduna Ku la wax ne du dara sax, xëy na dafa la bëgg a dugal ci loo xamul, ndax dara la, parce que fi ngay mën a jaar pour ëllëg nga noppalu wala nga sonn. Kon foofu nga xam ne mooy yoon bi, kon dara la. Mais pour bañ a nekk dara nag mooy nga jàpp ne du la jëmee fenn, fii rek la, lépp fii la. Bu boobaa nag yow kon xamuloo àdduna. Kon nag nanu jaamu Yàlla, liggéey, ànd nekk benn, ànd nekk ci loo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun dafay jàpp ne lam nekk mooy la moroomam nekk rek. Muy kër diine yi, muy ñii nga xam ne ñooy wàllu nguuru, wàllu àdduna bi, te lii rek da koy wone. Ndax gis naa yéen ñëpp a ngi toog, dégguma fi xeex, dégguma fi xuloo, kenn ku nekk yaa ngi waxante ak sa morom, waxante boo xam ne sax xëy na mu dépassé na ñun. Loolu mooy Sénégal, loolu mooy àdduna. Àdduna jërul mbedd mi. Kon lii ngeen def, mu wóor leen fu dara lu metti am, bu dëj amee ñeen ñëpp fay dem, kenn ku ne fàtte sa bopp. Bu bànneex amee yéen a ko am. Lii tamit wane ko ngeen ànd yéen ñëpp ñëw. Yàlla na leen Yàlla dimbale ba yéen ñëpp ñu bokk nekk ci jàmm, Yàlla defal ko suñu réew. Te xam ne loolu moo ñuy mën a avancé loo. Wante bu dul loolu dañuy am retard bu baree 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 bare. Dañuy wax ne am na lu ñuy tuddee ixtilaaf, wante nag al ixtilaaf laa yaani al iftiraq. Kon wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum, loolu la Alquran wax. Am ak wuute, Yàlla nee na nit mënu koo ñàkk di def, waaye nag tàggale ko moom bu mu am, su amee rek kon am na ñu jërul fa ñu war a jëm. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale mu nekk benn, Yàlla na nu Yàlla dimbale ñun ñëpp nu bokk bu ñu jar suñu réew, te lu mu ci mën di doon ñu bokk ko def ci jàmm ak bokk ak pas-pas. Kon xëy na dañuy dem Nations Unies, ñoo ngi wax mbooloo mépp itamit dañ defoon daaw ñu bàyyi ko xel. Waaw, ndaxte daaw xam nga Nations Unies 30 at ñu di fa am, di fa accès, dara ci diine mosu faa dugg ci lu dul ñun. Te ku ne xam na ni fii waxuma sax Nations Unies, waaye kër képp nga di fa dugg mën nga faa am jafe-jafe bu fekkee leneen la. Kon nag bu ko toll Nations Unies ñu bàyyi ko l'islam, mos defaluñ ko kenn ñu di ko def. Kon li tax ñu di ko def nañ koy bàyyi xel bu ñu demee. Kooku sax ñuy organiser ñoo ko wax, waaye dama ko ci dolli ndax daaw damaa gisoon mu jafe lool. Booba képp koo xam ne am na badge wala ñu jox la sa, wala nga inscrire ñu jox la, na nga egg ndànk. Ku amul nga dem laaj ko ndànk, bu ñu buux buuxloo, ndax lu ñu wax ci yéen ñun ñëpp ko bokk. Damay wax ne lépp loo xam ne am na ci benn Sénégalais bi ba ci président de la République sax ma nga ci biir, parce que Sénégal lañ wax bu boobaa. Kon nañu bàyyi xel ne nun kenn ku ne bu beroo rek ma ngay def ay, na jéem a jàpp ne fu mu nekk rek, na jéem a jàpp ne ñëpp la fa nekkal. Kon nanu tey bu ñuy dem, ñu ngi gërëm bu baax Pape Dramé, di gërëm bu baax kilifa yi nga xam ne ñëpp ñoo fi bokk nekk, ñu xam ne bés bi bésu lislaam la rek, bésu lislaam la, ñëpp ko bokk. Kon nag te am ngeen loo xam ne bariwul ñu ko mën a am. Mën nañ leen a ëpp ay alal, mën nañ leen a ëpp pétrole, mën nañ leen a ëpp ay dollar, mais valeurs yi moom kenn ëppalewu leen ko, ndax moo leen may lii. Te loolu mooy diine, mooy personnalité nit, mooy dignité nit, wante mooy gëm-gëmu nit. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na fi dajee ci déwén, te Yàlla sàmm ñëpp, def jàmm, defal ko ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
This is a summary of what our Sheikh had to say. He started by giving you a greeting from Sheikh Muntaka Mbacké Ibn Sheikh Muhammad al-Bashir Ibn Khadim Rasul. Sheikh Muntaka said on his name and the name of all the religious leaders of Senegal, he greets you and pray for peace for all mankind. He, in his own name and the delegation that came with him, also pray for peace for all of you and all mankind indeed. To thank the president of this nation, Mr. Trump, and his cabinet, our governor, and the mayor and his city council, because they were the ones that issued the proclamation to dedicate July 28th Cheikh Ahmadou Bamba Day. To thank Senator Bill Perkins, to thank the President Barrow, Ms. Gale Brewer, and to also thank the Chief of Police and Mr. Macky Sall, our President of Senegal, and the opposition. He didn't see any enmity between them. Here they are together working for Senegal and working for our common humanity. To congratulate you for braving the heat and to know that when Islam was in its infancy, people used to discourage others by saying, "Are you going to go and brave the heat?" And Allah will say that the heat of Jahannam, which is the hellfire, is hotter
The heat that we sustain here. So he prayed for Allah to keep us safe from that heat of hellfire when we get to paradise, may it be late and in peace. To also thank Mr. Momar Diop, our ambassador here, that helps him when he gets to the State Department every year to discuss the affairs of mankind in peace. He never goes to the State Department for his own affairs, but rather for the benefit of all the humankind. To also enjoin you to keep doing what you're doing. Islam is a religion of peace. When people claim in the name of Islam violence or enmity or mayhem, they are not Muslims. You all are welcome here because of what you do. Let's stay united and work for peace. And when we get to the United Nations again, let's showcase Islam in its true image. And then may Allah continue to bless all of us so we can be present and work for Islam and peace indeed. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fu waay toll na tàllal, fu waay toll na tàllal, te ñaanal ko mu yàgg fi te wér moom.
Yeah, he's praying for us. Let's raise our hands and say Ameen.
Kon Nations Unies, 3h30, Nations Unies.
Allo, waa ñi ngi wax mbooloo mi rek que ne pour ñëpp dem xewlu ji 129 ci cër bi ñu defoon màggal gi, mi ngi nekk 129 ak 7 Avenue, maanaam 4 blocks up. Foofu la ñuy defee xewal yi. Léegi mën ngeen faa dem 129 ak 7 Avenue. Ñu gërëm koo xam ne aussi dañ koo fàtte woon, maa ngi koy jéggalu nag, muy DJ Khoule. DJ Khoule, yàlla na ko sëñ Touba fay, ndax at mu jot, ajjuma ju jot, matériel am ak liggéeyam ak lépp mi ngi ko teg ci disponibilité Mika. Kon jërëjëf DJ Khoule, di jërëñ tamit, di gërëm tamit sëñ Mor Samb Bichri TV, dama ko fàtte woon. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Fii nag dafa am benn ID boo xam ne dañ ko fee for ci benn tout tànk la moo ko moom. Xale bi mi ngi tudd Jones Marquis Xavier, Jones Marquis Xavier. Donc moom lañ fi for ID. Mi ngi nii, benn xale bu ndaw la. ID mi ngi nii ak keneen ku fi bàyyi ay caabi otoom, benn Toyota la, ay caabi yu bari nekk ci caabi yi, mi ngi fii ci kaw. Donc bu ñëwee dina ko jot. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dalal jàmm, di wax ba déwénati incha Allah, wala waaj ba ci kanam rek ca Nations Unies. Jërë ngeen jëf, yal leen sëñ Tuubaa fay.
Bucket Tally Bay. Bucket Tally Bay, I'm what you call a two bar. And I want everybody for a second to focus on that picture back there, Sheikh Ahmadou Bamba, because that's why we're here today.